Ci Baye duñu wax ni sàmm bu nekk bu yomal xiyaamee dinañu la laaj li nga daan sàmm, na nga doxale si diggante ak ñoom. Ñu dégg la barki démb ci iid ji, ci wàllu diine nga ni nit ñi ragal leen Yàlla, ragal Yàlla mooy fondement lu nekk. Tey ci wàllu liggéey bi ñu gis la nga jiite lu rafete nii. Kon kañ ñun lii seede nañ ko, te defe naa ne bu bésu xayma ba dana doon xujjatu lekk. Ñu naan nag liggéey boobu Yàlla sax dina ko fay, waaye daal ñu déglu la si ak it tegtal yoo xam ne di nga ko si jox ñi nga xam ni ñoo topp ci sa gannaaw.
Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Man itam naka ngeen sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may xéewal yi nga xam ne bés bi lenn la ci. Yàlla def na ñun suñ diine moo di diine lislaam. Diine lislaam du jaamu Yàlla rek bàyyi àddina, du topp àddina rek bàyyi jaamu Yàlla. Yonent bi fa ne sallallahu alayhi wa sallam, gënut ci yéen ki nga xam ne dafay topp diinam rek bàyyi àddina, gënut ci yéen ki nga xam ne dafa topp àddina rek bàyyi diine. Ki gën mooy ki nga xam ne dafa boole yaar yëpp. Ngay liggéeyal sa àddina bañ defe ne dangaa fasoo biir ci àddina, nga liggéeyal sa alaaxira bañ defe ne dangaa fasoo dee ëllëg. Loolu suñ diine laaj, te Alquran ko wax ne boo fiixee ci jaamu Yàlla rek sonnal ci liggéey. Ñun suñ diine du diine xaaraan, du diine tegu ci kaw nit ña. Ku nekk dafa war a liggéey. Liggéey jëf la, liggéey teraanga la. Moo tax ba képp kuy jullit war nga am métier mooy liggéey. Yàlla bi wàccee diine ji nee nañ ko jaamoo diine ji, dafa wàcce métier yi itam nee nañ liggéey ci métier yi ba am lu ñu wéyee. Cosaani métier yi nag ñenant la woon: mbay ak tabax ak rab piis ak gouvernement. Yenent yi ñooy cosaani métier yi ci des yëpp. Lu tax mbay? Doomu aadama, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne bindul doomu aadama muy yaram woo xam ne dafay dund te du lekk. Fokk mu lekk, bu lekkul rek dee. Wala fokk mu lekk nag, looloo tax mbay di lu war. Moo tax métier mu jëkk moo di mbay, bay ba am loo lekk. Gannaaw loolu doomu aadama Yàlla bindu ko mu mel ni jur gi mën a def yaramu neen, fokk mu am lu mu teg ci yaramam. Moo tax rab piis yi ñuy xoddoo itam di lu war. Moo tax rab itam ci métier yi cosaan yi la bokk. Gannaaw loolu tabax, doomu aadama mën da dëkk ci bitti ne jur gi, foog mu am néeg muy nekk. Moo tax tabax itam di métier. Gannaaw loolu doomu aadama mën da beru di dund, mën da dund lu mooy ci biir nit ña. Mbooloo dañuy daje ma dëkk, ay dëkk booloo ma ab kanton, kanton daje ma am réew, dañ booloo ba lépp nekk réew ma ci boppam, am seen président. Mbooloo nag buñ dajee am na ñu jub ak ñu jubut, am na ñoo xam ne dañuy tooñ seeni morom. Loolu moo waral gouvernement it fokk mu am, ndax su fekkee gouvernement am na ku tooñ, gouvernement jàpp ci sa loxo def la ci war. Su fekkoon gouvernement amul, nit ñi dañuy dund ci di lekkante rek, ko ëpp sa doole morom dal ci kawam. Waaye loolu Yàlla bañ na ko, def gouvernement mu di keram ci àddina si. Kuñ tooñ rek nga dem tapp ji ci moom mu dindi la sa tooñ. Muy mbay, muy ràbb piis, muy tabax néeg, muy gouvernement, yeneen yi ñooy cosaani métier yi ci des, yi ci des yëpp ci la topp. Ñeneen yooyu itam foog ñu dimbalante. Maa ngi sant Yàlla nag ndax dimbalante googu Yàlla def na ko ñun suñ diggante, te bésab tey bii wane na ko. Ñu ngi bay fii, ñu ngi sos fii loo xam ne ci sos rek lañ nekk. Lu day ni président assemblée xam ne moo ñaareel ci réew mi, ñëw ànd ak ministre Thierno Diop, ànd ak gouverneur Ibrahima Faye, ànd ak préfet Adili, ànd ak député Lamine Sarr ak Ibrahima Thiam ak fonctionnaire yi ci nes. Indil ñu directeur mbay ki nga xam ne kooku moom mooy suñ wàll. Loolu wane na dimbalante gi nga xam ne moo nekk suñ diggante. Maa ngi ciy sant, maa ngi ciy gërëm bu baax. Lii itam li tax ñu sos ko mooy bëgg rek réew mi jànge ci Réew mi xam ne dañoo war a yokk, ndax jamono ju jëkk ak jamono léegi bokkut. Jamono dafay dox, jamono dafay yokku. Kon nit ñi war nañ saa yu ne ñuy yokk seen coono. Bu jëkk nit fii ci réew mi buy tukki lu yaay ni fii ba Kaolack ba Ndar dafay dox ci tànkam. Bu dee borom barke lay am daaba jum war. Léegi kenn ci yéen attanut a dox ba Sokone ci tànkam. Bu jëkk sa néegu ñax ngay am, indi tagar def ci. Ñu bari ci yéen sax xamuñ luy tagar. Mooy bant yi rab rek samp ko muy lal nga tëdd ci. Wala ngatan rab ci gattax gi rek samp sa yeneen jën teg ca sa ngatan di ca tëdd. Loolu doyoon na. Boo bayee sa dugub def sa laax, sàkk ci guy yi def ci, wala sàkk ci daqaar def ci, boo amee gan sax rusuloo koo taajal loolu. Bu ngoon jotee nga def sa cere neen, boo ko bëggee ren nga rocc ci xobi garab yi def ci. Loolu doyoon na dund bu njëkk. Xam ngeen ne loolu doyul leen léegi. Léegi dem ngeen be ku ci nekk lalu tubaab lay tëddee, di jéem a tabax néeg, dindi ñax mi, di jéem a def seng. Booy tukki bëgg a war automobile wala ci sa saret, booy lekk bëgg a lekk ceeb. Kon dépense bi yokk na bu baax, liggéey bi itam war na yokk. Ñi nga xam ne ñoo doon dund dund bu njëkk ba, seen matériel yi mbay yëpp moo doon semmiñ ak daba ak yu leer ak konk, jeex. Léegi ku nekk bëgg naa am sari, bëgg am ay nag yu koy xëcc wala ay mbaam wala ay fas. Kon bi nga xamee ne bëgg-bëgg yi yokku na, dépense yi yokku, bu liggéey bi yokku rek yëf yi du dem. Ceeb bi nga xam ne ñu ngi koy bay, te Yàlla may ñu suñ suuf si nga xam ne président bi ne wurus la te wax na dëgg, lu nekk mën na fee ñor. Nañ boole mbayam ceeb mi ci yiñ doon bay, te bu mu tax ñu bàyyi yiñ doon bay. Bu jëkk dugub ngay bay, bay tuuti gerte dem jaay ci tubaab bi. Buñ ca gisee njëriñ ñu di ko topp ba gerte gi di dem ba agsi fii. Man bokk naa ci sëriñ yi nga xam ne bokk nañ ci ñu jiite mbay gerte ci jamono tubaab bi. Booba toolu gerte bu rëy boo xam ne tubaab yi dañuy ñëw di ko seet si. Su ne du ci man rek, ca Modou Moustapha Mbacké ca Bawol la. Léegi mbayam gerte mi dem na ba ñëpp dugg nañ ci. Def naa ku leen waxoon sax ne bu leen bay gerte yi dootuñ ko déglu, ndax gis nañ ci seen njëriñ, te njëriñ a tax ñu di ko def. Kon nag moo tax mbayam gerte moom jaratu leen a jàngal. Moo tax ñu bëgg leen jàngal mbay yeneen, ndax mboolem yi ñuy bay ci biti réew yëpp, ñun ñi di ko lonki di ko jëriñoo fii, mën nañ ko bay ci suñu réew mu ñor. Ceeb bi wane na ci raw ceeb bi, ceeb ba ca Siin gënu ko rafet. Gis naa tool yi ceeb yi ca Saigon, waaye gën a rafet ceeb bi. Kon nag li tax ma def tool bi fii du manqué ceeb, dama bëgg rek mboolem ku fi teew rek bu déwénee na am toolu boppam, toolu ceebam, te bu mu bàyyi toolu gerteem, bu mu bàyyi toolu dugubam. E dimbalante gi itam ñu gën koo saxal. E lislaam ak gouvernement mën nañoo dimbalante, kenn yàqut ci moromam. Ñu naa gouvernement.